أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما. ربي لكشف العلوم النافعة واجعل حياتي من شقاء مانعة. Akshif li al asraara wal gawaamida yaa xayra man kashafa sirran gaamida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ko, ñaanal ay saxaabaam ak mboolem ñuy xeñtu diineem ba saa taxaw. Nu ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ci suñ ñeenteelu jotaay ñu ciy ànd ak yéen ci seen tafsiru Tazawudu Sixaar bu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Ñu suñ jotaay bi weesu ñu ngi woon ci fi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di dénkaane njëkk muy dugg ci xasaayid gi. Mu mel ni suñ jotaayu tey bii mooy fi nga xam ne fi la xasida gi tàmbalee, dëggi dëggi tàmbale, ndax li mu jiitaloon da koo jiitaloon ngir tàmbalee ko, waaye lépp rek ngir bëgg doomu aadama yi xàmmee te jariñu bu baax a baax a baax. Su ko defee it li mu wax ñu war faa tàmbalee mooy baabun fi aqsaami diin, mooy xaaji diine yi. Sëñ Tuubaa mu ni aqsaamu diini rabbina liimaanu wa baaduhu l islaamu wal ixsaanu. Nee na xaaji diine yi sunu borom subhaanahu wa taala dañ koo xaaj ci ñetti xaaj: al liimaan wa baaduhu ginnaaw ba al islaamu lislaam wal ixsaanu ak rafetal. Mooy ñetti bunt yi nga xam ne sëriñ bi taalif na ci xasida gi. Sëriñ bi wax ne imaanukum seenu ngëm, yaa ayuha sigaaru yéen ndaw ñi, bi mal ca ka nga xam ni lahu ñeel na ko as sigaaru ndaw wal kibaaru ak mag, an tuminu mooy ngeen gëm billaahi Yàlla wal malaayikati ak malaaka yi wa kutbi haadi ak téere yi gindee saalikin aji soobu ju góor ji wa saalika ak aji soobu ju jigéen ji wa yawmil aaxiri ak bisam bu mujj ba wa rusulil kiraam ak yonent yi tedd ya wal xadri lazi ak dogal ba nga xam ni yejuudu dana amee bil maraami ca càkkutéef ba. Kon sëriñ bi ponki gëm Yàlla moom la ñu njëkk a indil ci bunt bi nga xam ne moom la ñuy tuddee baabun fi aqsaami diin, mooy buntub liimaan di gëm Yàlla. Mu xamal ni ñu xaaji diine yi ñett rekk la. Bi ci njëkk mooy gëm Yàlla, bi ci topp mooy lislaam, bi ci topp mooy rafetal. Daal ni yéen ndaw ñi ak mag ñi, mooy képp koo xamante ne nii ndaw ñeel na ko ba ci ak magam. Loolu képp kuy jullit rek la ci jublu. Mooy nee na li la war nga gën njëkk koo gëm mooy li nga war a jiital ci sa lislaam mooy nga gëm Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Gëm Yàlla googu nag dafa am ay xaaj, mu toll ci juróom-benni xaaj, moom la lay waxal. Moo tax ma la an tuminu billahi, da ngay gëm Yàlla ci boppam, mooy xaaj bu njëkk bi. Gëm Yàlla ci ni moom Yàlla lu mu dogal mooy dog, lu mu dogalul rek da ko bëggut a dogal ci coobareem, coobareem moo ca nekkut moo tax defu ko. Mu wuteeg ay mbiri doomu aadama ci lu bari, waaye jéggi mbirum doomu aadama ci lépp.
Di jëmm ji nga xam ni moom sunu borom subhanahu wa taala warees na koo gëm ci xoole ko kaawteefam yi, lu mel ni asamaan ak suuf. Suuf si li ko ëmb lépp ay kaawteef la, muy géej gi ak jéeri ji, ak li nekk ci biir géej ak li nekk ci biir jéeri. Waaye tamit asamaan ak la ko ëmb, wala asamaan ak la mu ëmb, mooy jant bi ak weer wi ak biddiw yi, ci liñ mën a gis ci gisub doomu aadama. Loolu di kawteef fi suñu borom subhanahu wa taala mu sàkk jaww, fexe ba taxawloo asamaan si, taxawloo suuf si. Ci kawteefam yooyu ngay xool, doy na ci doomu aadama bi tàmbalee ci jëmmi boppam ji, moom doomu aadama bi xool ak feeñam jamono ak ba fi mu toll ak lépp loo xamante ne nii mu ngi koy def manal ko boppam, te suñu borom subhanahu wa taala rek a tax mu man ko. Waaye tamit ñaareel bi mooy gëm malaaka ya, gëm ni Yàlla suñu borom dafa wàcce ay malaaka, lenn lu ci nekk danañ ci ñëw, buntu boppam la. Waaye wa kutubi hëdin, téere yi nga xam ni téere yi gindee la, mooy téere yi nga xam ni day waxtaan ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala jaare ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy téere yi hëd yi. Waaye téere yooyu saalikin wa saalika day gindi aji soobu ci lislaam, ju góor wala ju jigéen. Ba ca topp mooy gëm bis bu mujj ba, mooy loo tax amuk tàmbali rek am na yemukaay. Bis bu mujj ba mooy yawmul aaxir. Wa rusulil kiram ak yonent yi tedd ya, wal xadari ak dogal allazi ya nga xam ne yejur dana amee bil maraami ca sàkkutéef ga. Sëñ Tuubaa mu ne imaanukum seenu ngëm bi rabbikum ci seen boroom tasdiiqu mooy dëggal bi annahu naka moom Yàlla wujudu amam nga xaqiiqun lu dëgg la. Waxu moom Yàlla xaddimun aji jiitu la, maalahu amul dara di ko ñeel biddaaya ci tàmbali. Wasu baqaa in boroomu des la, maalahu amul dara di ko ñeel nihaaya ci yemukaay. Wasu xilaafin boroomu wuute la lil bariyati ak mbindeef yi maan mboole seen. Wasu xinan ku doylu la bi nafsihi ci boppam jamaa mboole seen lii ñeel ma. Wa waaxidun Yàlla kenn rek la, maa in lahu amul dee di ko ñeel min saanin ci ñaar. Walam yezal musul deñ mukk jàll di màgg azima shaani di ko màggi mbir. Kon mbokk yi mu ngi noonu. Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul wey mu ni na ngeen xam ni seenu ngëm ci seen borom subhaanahu wa taala juróom benni ponk yi ginnaaw bu mu jàllee mu jël ca benn ngir waxtaan ca, mooy imaanu billahi lay tàmbalee, mooy gëm Yàlla ci boppam. Moom la lay waxal mun la seenu gëm ci seen borom subhaanahu wa taala dafa war a dëggu ci seeni xol saa su nekk. Dëggu ni moom Yàlla suñu borom moo fi jiitu woon te amul fenn fu mu tàmbalee. Gëm ni Yàlla suñu borom moo fiy des te amul fenn fu muy jeex. Gëm ni Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ku wuutale ak mbindeef yépp. Gëm ni Yàlla suñu borom ku doyloo boppam la, soxlawul ci kenn lenn ba koy sàkku ci lenn. Waaye tamit gëm ni Yàlla suñu borom kenn rek la, nga bañ koo bokkaale ci kennam googu. Gëm ni amul nawle ci dara, amul ñaar, te it mënta nekk mu am ñaar, ndax bu amoon ñaar dina doy waar lool. Kon Yàlla suñu borom benn rek la mën a doon, mooy Allahu. Soo gisee mu tudd Allahu turam woowu, mooy ki man lépp, fekk lépp, xam lépp, sañ lépp, lu ko soob mu def ci coobareem, lu ko soobul mu bàyyi ci ñàkkam gaa soob. Ma shaa kaana wa ma lam yasha lam yakun. Lépp lu ko soob mu am, lu ko soobul du am mukk. Am na feneen fu ko Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul di wax ci xasida gu tudd laa ilaha illallah sayyiduna Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma shaa kaana wa ma lam yakun abada. Lu soob Yàlla mu am, lu ko soobul du am mukk. Waaye gëm ni Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mësta dañ di màgg, waaye mbiram yi tamit mësuñoo dañ di màgg. Mbir yu màgg la suñu borom am. Xoolal lu mel ni feeñuk àddina nit ak ku génn àddinaam. Xoolal lu mel ni noor ak nawet. Xoolal lu mel ni guddi ak bëccëg, yooyu la kéemtaan. Xoolal lu mel ni asamaan ak suuf ak yu mel noona. Kon suñu borom subhanahu wa taala ku màgg, ku màgg la, waaye ay mbiram tamit ku màgg, ndax taw rek kenn ku dul moom mënu ko. Naajal, ñoral, yooyu yëpp daf cee am yoo xamante ni kenn du ko ca fekk. Suñu borom subhanahu wa taala nit ki nekk ci biir waajuram mu di ko sàmm, di ko sàmm ba mu feeñ jamono, mu di ko sàmm ba mel ni ay mbokkam bëgg, ñëpp bëgg ko. Loolu da nga xam ni suñu borom subhanahu wa taala mbiram la yoo xam ni kenn fekk ko ci. Lu mel ni tey soo watee sa karaw ni muy saxee te doo ko yëg du métti, Loolu lépp da nga xam ni ak ni doomu aadama di màgge ba nga xam ni du ko yëg, du metti. Loolu lépp kon ci mbiri suñu borom la, te loolu mbir yu màgg la yu ñu ko war a xoole. Bàmmeel raglu loolu nga xam ne bu tey jii boo ca duggee, buñ ca tàbbalee ki nga xam ne mooy aji dem ja ca bàmmeel ba, ñu koy ñaanal suñu borom subhanahu wa taala te tàggal ko fa, loolee da ngay xam ne ay mbir yu màgg la te kenn mënu ko dul suñu borom subhanahu wa taala. Kon daal suñu borom ku màgg la, ay mbiram tamit lu màgg la. Bi zaati ci jëmmam, wal wasfi ak meloom, wa bil fi'li ak i jëfam ma an boole seen. Sëñ Tuubaa mu ne tafarrada wéet na alfardu aji wéet ja, allazi ka nga xam ne xamaa not na lii ñeel ma. Mu ni maa indahu deddi ko ñeel fi zaati ci jëmmam ja, wal wasfi ak meloom wa, wa fi afaalihi ak ci ay jëfam saani ñaar. Wa man saa ku ko neex yastafi dana tànn. Wa xudratun kartan maa iradatin ànd ak nameel lahu ñeel na ko. Wajabata war na ko ubudanhu jaamu ko, wal tujil lahu te nga màggal ko. Ilmun xam, xayaatun dund, maa samin ànd ak dégg, wa basar ak gis, maa kalaamin ànd ak wax, wajabat war na lisil bashar ñeel borom bindéef. Wa kawnuhu nekk suñu borom rabbina, wa kawnu rabbina nekk Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, taala aji kawe na, xaadira aji kartanu, xayra muridin ngën ji nameel, laa yazaalu du deñ mukk shakiran di aji sant. Wa aliman suñu borom aji xam la, xayyan aji dund la, samian aji dégg la, wa habaate day maye. Wa kawnuhu nekk suñu borom nga xayra basirin ngën ji gis, wajaba war na ko. Wa mutakalliman aji wax la moom Yàlla, hadaka allahu Yàlla na Yàlla gindi la bi yum ni ci darajay laa ilaha illa allah, laa amul ilaha Yàlla illa budul allahu Yàlla. Mbokk yi, kon mu ngi noonu Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul tuddal na la 20 melo ci melo yi suñu borom yi subhaanahu wa taala yi nga xam ne wares na ko koo ràngal. Lu jaadu la ci ab jullit mu ràngal ko. Képp ku ko moyale ci nga ràngal ko wenn melo ci yii melo, na nga xam ni ku génn topp la. Loolu kooku la ñuy tuddee faasiq, mooy ku génn topp. Te it ku weddi la, yéefar les koy jàppe ci biir tariqatul islamiya. Kon daal mu ngi noonu mbokk yi, 20 melo yooyu di melo yoo xam ni Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala seeg dégg mën na laa may ci ni am na lu mu bokkaleek nit ñi, te fekk bokkalewu ko kenn, ndax lenn ni suñu borom wuute nag lenn ku ne. Waaw, amu ci kenn koo xamante ni suñu borom am na lenn lu mu bokk ak yow. Bu fekkee ni wax ngay wax, suñu borom moo la suturaal ba ngay wax, kon bokkalewu ko ak yow. Wax suñu borom bokkut ak wax kenn. Loolu mooy alquran toll ci 6666 laaya yoo xam ne yépp ci yenn borom xam-xam ya la ñu wax, yoo xam ne lépp ci waxi suñu borom la subhanahu wa taala, loo xam ne day lijjanti àddinay jullit bi ak àllaaxiray jullit bi. Boo ne ab gisit bokkale ko ak yow, boo ne ak dégg bokkale ko ak yow, boo ne ak manit ak xam-xam bokkale ko kenn. Suñu borom subhanahu wa taala daal mbiram moom moo peeg wër ndomba mboole mbir yépp. Ñu am pas-pasu indil leen yeneen 20 melo yoo xam ni dañ ko war a jombale sunu borom subhanahu wa taala, muy melo yu ñu ko war a jombale moom rabbul izzati wal jabarut. Suñu borom mu ni wa annahu naka moom Yàlla. Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul wéy di wax ak ñun, mu ni wa annahu naka moom Yàlla, alayhi war na ci moom tastaxilu ñu sàkk koo jombale addaadu zi sifaati safaanu yile melo, fal tuxilu na ngeen ko ko jombale. Nee na melo yooyu li ma si jublu, ay li ma si jublu adamun ñàkk jëmm, maa xuduusin ànd ak sosu, wa fanaa ak jeex, tamaasulun misaal, maa iftixaar yi ànd ak soxla woom iftuna xel. Ñàkk jëmm nag li si jublu mooy ni suñu borom amoon na ba yàgg ñu ne amatut, loolu jomb na Yàlla suñu borom. Sosu, sosoo ci lenn wala sosoo ci kenn wala sosoo fenn yit jomb na suñu borom subhanahu wa taala. Jeexit dem ba jeex ñu ni amatut, loolu jomb na suñu borom. Tamaasulun misaal, ñu koy misaal di ko nuróoleeg lenn wala ñu ko nuróoleeg kenn, loolu it jomb na suñu borom subhanahu wa taala, amul ndend ci dara. Iftixaar jomb na suñu borom, baat baa ngi jóge ci faqiir mooy ñàkk. Suñu borom ñàkkul bay soxla woo ci kenn dara. Kon nag loolu lépp Sëriñ Tuubaa nee na la na nga ko xalaat bu baax te xalam ko. Sëriñ Tuubaa wéy ak ñoom ca ya tur yan war a jombale suñu borom subhanahu wa taala, muy ay melo yu ñu ko war a jombale. Sëriñ bi ne taaddudun limu mooy benn, ñaar, ñett, jomb na suñu borom. Ajisun lot jomb na suñu borom. Lot suñu borom lottul ci dara, lu mu deful rek xamal ni coobareem nga moo ko namul. Karahatan sibeel, siba def dara it suñu borom jomb na ko. Li ci misaal nga wax ni nga bëgg a def dara yow jëmm ji, waaye ci biir def gi nga koy def yaa ngi ciy xalaat soo ko defee ba noppi la ciy fekk. Loolu suñu borom amu ko, jomb na ko. Suñu borom lu muy def moom coobareem la koy defee, bu ko neexee mu def ko, bu ko neexee mu bàyyi. Samam tëx jomb na suñu borom. Jëhlun réer jomb na suñu borom. Mawtun li ñuy tuddee faatu, nga xamante nii Doomu aadama dana ko def ak leneen lu dul doomu aadama, ku dul Yàlla suñu borom subhanahu wa taala danga ko def. Moom moo tudd xaalix, ku dul moom yaa tudd maxluux, te bépp maxluuqun mahluukun, bépp maxluux bu man di doon, bépp mbindeef bu man di doon, suñu borom bés dina ñëw mu alag la, te alkande joojee mooy faatu, ba mu des moom rek rabbul izzati wal jabarut. Moo tax dund gu sax lay dund. Wa ama ak gumba jomb na suñu borom, maa bakkam ànd ak lu ñàkk mën a wax jomb na suñu borom. Wa kawnuhu nekku Yàlla ga aajisa aji kat aji lot jomb na ko, aw asamma wala muy aji tëx jomb na ko, aw kaarihan wala muy aji cibeel jomb na Yàlla suñu borom, aw jaahilan wala muy aji réer jomb na ko, aw ama wala gumba. Yépp daal yu nu war a jombale suñu borom subhanahu wa taala la. Aw mayitan wala ndee jomb na Yàlla subhanahu, tudd naa sellam nga. Sëñ Tuubaa nee na laa yajibu du war alayhi ci moom shay'un dara, bal li fi nekk li fadlin ci ay ngëneel yëpp dana ko maye. Kon daal suñu borom subhanahu wa taala lenn lu ci nekk mu def ko rek na nga xam ni da koo def ngir gën ngëneel, waaye defalu ko ngir luñ war a yelloo ba mu defal la ko. Kon lu mu defal nit ki rek da ko def ngir ngëneelam, waaye du kenn koo xam ne defal nga suñu borom subhanahu wa taala lu war a mën a jar mu defal la ko loolu, lu dul ni ci ngëneelam la ko defee. Lu mel ni gis ak dox ak wax, yooyu lépp foo toll loo ci am rek am na sa morom mu ko suñu borom xañ, te du tax nga gën ko moo tax mu xañ ko. Bu dee ab gis la, bu dee ab dégg la, bu dee ab dox la, bu dee ay loxo la, cër bu mën di doon doomu aadama wala aw lamiñ la doomu aadama di ko def, war na koy sante suñu borom subhanahu wa taala mi ko ko may, te xam ne nekkul ni da koo yelloo moo tax mu defal ko ko, waaye da koo defee rek ci coobareem, ndax am na morom mu ko xañ, te amaana sa morom moomee mu la ko xañ kookee mooy la gën fuuf. Waaye ba tey ba ci bakkan tamit suñu borom mayee na ko te xañe na ko, ndax fu nit toll di dund rek suñu borom subhanahu wa taala tollal na fa nit faat ko, fu nit toll di dund rek nit toll na fa faatu, te loolu lépp ànd ak suñu borom moo la ko may nga dund, moom it moo ko dogal ci moom mu faatu, waaye du caagi nag loo ko gëne mukk ci àddina. Amaana sax moom may aji wuy ji suñu borom subhanahu wa taala muy aji gën la fuuf. Sëriñ bi ni la fa fi'l la defuk Yàlla kullu mumkinin lépp lu mën di doon Yàlla def ko, wa tarka ak bàyyi ga ñooyam ci suñu borom subhanahu wa taala, su ko defee ak mu bàyyi ko def ko ak mu bañ koo def benn la ci Yàlla. Moo tax mu la fi xàq yi ci àq Yàlla ji ñoo ci yem ci def mbir mu mën di doon wala bàyyi ko. Ajiz Yàlla na la fay moom Yàlla ku fi ta mu fegal la ifka dur wa. Kon daal yow miy jàng téere bi la Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di ñaanal, mu ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal la ijaaza, defal la ab neexal, fay la ci topp gi ngay topp téere bi, waaye topp shariatul muhammadiya ak jëfandikoo ngay jëfandikoo l'islam. Mu ne Yàlla suñu borom Yàlla na la ci fay te musal la ci duuru ñi nga xamante ni dañuy jóg di xaqatal ak di xoqatal ak di gàllankoor ñooñu l'islam. Te loolu mooy bëgg a gàllankoor diine rek, bëgg gàllankoor diine soo ko dee def rek da ngay gàllankoor ñun diine. Soo bëggee gàllankoor ñun diine nag loola suñu borom subhanahu wa taala du ko seetaan mukk, ndax Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ne du ma leen dimbali mukk. Kon nag loola mën naa dalal suñu xel ni képp ku nekk ci lislaam rek boo góorgóorloo tawfiix suñu borom da nga dajeek moom insha allahu taala karim. Sëñ Tuubaa mu ne dalilu naa suñu tegtal alaatihil ashrina ci yii 20, suñu tegtal ci yii 20 ma la wax mooy 20 melo yi nga xam ne mujj na la ko wax ak 20 melo yi nga xamante ni njëkk na la ko wax. Lenn lu ci nekk 20 melo la. 20 melo yu njëkk yi mooy ñu war a ràngal suñu borom subhanahu wa taala, xam ne suñu borom daf koo yeyoo ñu ràngal ko. 20 melo yu mujj yi mooy yi ma la mujj a wax, mooy yi nga xamante ne nii moom lañ war a jombale suñu borom subhanahu wa taala, ndax yooyu suñu borom du ko dal mukk. Moo tax mun la dalilu naa suñu tegtal ala tihil ashrina ci yii 20, nee na bayyantuhu leeral naa ko fi ghayri za ci beneen téere bu dul bii di tasawudu sixaar tabyinan ak leeral. Kon loolu daf lay junju ni suñ jógee ci tasawudu sixaar des na yeneen téere insha allahu taala karim yi ñu war a mën a ànd ak mbokki taalibe yi. Li anna zal kitaaba ngir téere bii di tasawudu sixaar zu taqaddumin boroomu jiitu la alal kabiri ca yu mag yooyee, alkashif te day wuññi moom téere bi al munbahimi yi nëbb woon. Mbokk yi kon xam naa ni foofu la ñuy taxawlu tey, ngeen ci doon ànd ak seen mbokkum taalibe Abdul Ahad Diop Xabaan. Axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.